Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ànd si ak Sa Ndiogou ak analyse bu pertinent bi nga xam ne nag daan na koy amal gannaaw sortie bi Guy Marius Sagna def, moom député bi. Mu mel ni nag leeral na la mu waxoon wala la mu bindoon. Ñu bëri nag interprété ko nu leen neexee. Moom Guy Marius Sagna ñëw na si ak ay leeral yu ama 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 am solo si li nga xam ne waxoon na ko Assemblée nationale. Président bi nga xam ne nag moo di El Malick Ndiaye, dinañ si ñëw ak ay analyse yu ama ama amam solo bi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou def na ko fi. Mu mel ni am na ñu jëloon wax ji defoon ko ngàndaay ñenn si opposant bi bëgg a teqale diggante Guy Marius Sagna ak patriote yi, waaye loolu nag dafa mel ni du mujjee jàll. Dañuy teewlu li nga xam ne Guy Marius Sagna wax na ko ak leeral yu am solo yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daan na ko siy def. Balaa boobu tamit di rappeler, am na jëye ju doy waar yoo xam ne nag am na fële sa Touba Mbacké, du ñàkk dinañ si ñëw ak ay information yoo xam ne li fa tukkee rek dinañ ñëw baaxee leen ko, incha Allahu rabbi.
Même bu dee baakaarkat bu mag la, bu waxee ne lii jafe-jafe la te du intérêt personnel la, mu ne lii dafa nar a gaañ 18 millions de citoyens sénégalais. Bul xool kii baakaar na wala baakaarul, xoolal li mu wax. Ñaareel bi mooy loolu lu mu jot ak débat bi, même bu dee dëgg. C'est-à-dire dama bëgg a xam lan lay leeral ci débat bi. Xam nga débat bi lan la, mi ngi Maram Ndiaye. Débat bi mooy est-ce que gouvernement bi bu waxee il faut se serrer la ceinture, ministre yi wala député yi bu fekkee ñoom pare wuñu pour serrer la ceinture, est-ce que loolu baax na pour Sénégal am déet? Ki ko wax nee naa même bu dee baakarkat bu mag la, ki ko wax nañu xool ndeyu wax ci. Ñaareel bi, xam nga lan la? Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, président bi mu ngi tuddoon Birame Souleye Diop. Mu nekk ministre, président bi nu tudd Ayib Daffé. Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi na ma convoqué, na ma amel nga ñu xaalis. Loolu mooy wax ci muy benn. Ñaareel bi, ma amal leen wala ma ñàkk leen amel xaalis, nañu bàyyi mi ngi Maram Ndiaye bu waxee ne ah lii mooy doxal RTS. Ñu ne ko mi ngi Maram de, démb yaa ngi nekkoon ci soirée bi. Ma des ci benn point bi ëpp solo.
Muy Oui.
mu ne Man dama am benn agenda.
Oui, pareeguma, oui.
Boo xoolee ba ci biir, li mu njëkk wax mooy Guy Marius Sagna
C'est la première publication, oui.
Lenn rek laa ciy tontu.
Oui.
Gis nga sama ñaari publication, tudduma benn tur. Te duma mus a tudd turu nit. Parce que dama bëgg a des ci principe yi. Sama agenda mooy bañ a gàkkal deru sama parti. Parce que lii may duut baaraam 3 at, ñu may tànkamlu. Li may bañ buñ ko soppiwul, opposition biñ fi jëlee dinañ ne Sénégalais yi gis ngeen ñu nag ñoom ñoo yem. Dama lay fàttali ne Assemblée nationale dañoo am président groupe parlementaire muy benn. Suñu président groupe parlementaire nekk secrétaire général du parti. Pour man loolu réglé na problème bi. Liñ ko wax yépp, li muy dégg yépp, liñ koy proposé yépp, liñ koy xelal yépp, liñ koy wax yépp, mu ngi rendre compte parti bi. Man nag dama bokk ci ñi nga xam ne bëgguñu sonnal président Ousmane Sonko. Dañoo jàpp ne le président Ousmane Sonko a déjà suffisamment à faire. Lii daanu sama kaw rek bëri na. Te nekkuma exécutif. Donc yërëm naa ñi bokk gouvernement, rawatina chef du gouvernement. Man bu ma waxee ne 3 at wax naa fi ma war a waxee, wax naa ñi ma war a waxal, pour man loolu réglé na la question. Dara soppeekuwul, ce n'est pas exactement ça. Yenn saay sax, maanaam say collègues journalistes, yenn saay damay naan ñii soit mënuñu lire, soit ñooy tey lu ñuy def. Xam nga ma bind fenn, ñu jëlaat li ma bind. Dama def sama bilan ba pare, ma bind: nous devons rompre avec des pratiques d'un autre âge non conformes à l'exigence de rationaliser les dépenses de notre État. Fan nga gis ci li ma bind ma ne Assemblée nationale deful dara?
Rupture amul.
Fan nga gis fu ma bind ne Assemblée nationale amul rupture? Dama ne war nañ wan ginnaaw ay doxalin ak ay jëfin. Ba pare ma lim ko. Assemblée nationale du ci juróomi nit, du ci juróomu tomb. Liñ fi fekk ñun dafa bëri. Li ñu war a changer dafa bëri. Am na pàcc boo xam ne Assemblée nationale commencé na ko wan ginnaaw.
D'accord.
Par exemple, du Assemblée nationale moo joxe suukaru koor. Groupe parlementaire bi ma bokk moo joxe appui le 11 wala le 12 mars 2024. Ma ne appui boobu suukaru koor la. Te nag samay naataangoo député yu njëkk, samay mbokk député yu njëkk, ñoom ñëpp nee nañ déedéet avant.
Aca baal ma demal, du baal ma yegg.
Tabaski la, déedéet, avance korité la. Non, non, déedéet, mais tàndarma la. Ma ne du benn ci ñoom. Et ñu dem ñu teg ci ay fan, mu am sama benn collègue député bu ñëw ne ah, suukaru koor la.
Alaaji. Gii daal man yéex na maa déglu nag émission bi yëpp, waaye nag à travers TikTok comme ni nga ko waxee. Moo lay may ma nga mën a dégg daanaka extrait yëpp ni ñu koy daggatee. Soo ko dégloo démb daal day mel nit ñi ci erreur lañ doon waxee ci moom, waaye moom la mu waxoon lu ci bari nee na waxeewu ko wala bindeewu ko niñ ko doon waxee.
Waaw, tout d'abord di wax di bon, Assane, angle bi mu ñëwee man du ma fa ñëwee. Damay ñëw ci angle ñi yan woon wax ji. Doon ci tiitaru.
Ñenu na.
Ah, opposition.
Opposition bi ak waa ñu nekkoon ci plateau yi.
Waaw.
Nañ jëlaat wax ji defaat ci émission.
Même Badara BFM
Waaw, nañ jëlaat wax ji def ci kii. Nañ jëlaat wax Guy Marius Sagna gi
mais duñ ci duggaat de.
Tey revue de presse tey revue de
defaat ci émission.
Duñ ci duggaat de.
presse ko daanaka.
Waaw, parce que jàpp naa ni wax ji yëmb gi Guy Marius Sagna bi mu waxee ñoom moom nappaaje na leen nappaaje bu extraordinaire. Parce que wan na leen ne leen Assemblée nationale ndaataa talax amu fa, joxe wuñu kii, groupe parlementaire bi ñoo mës a joxe kii, te benn waay moo ma wax ne ma lii lii la.
Amul jafe.
Sukkaru koor.
Maanaam xam nga kon loolu mooy wax ji, maanaam gii daf leen wax ne man li ngeen jafandu noonu dëgërul sax ci man.
Loolu yaa ko waxee noonu. Yaa ko waxee noonu.
Loolu la leen wax bi.
Non, bàyyi leen bii mu ñu defal ay waxam. Mun leen nag de defal ñu ay bind Guy Marius Sagna.
Ah déet déet, sori bu dafa am ñu jafandu woon ci wax ji, jël ko di ko xeexee.
Ñu ni deeta waaye ngeen defal na ay waxam. Déedéet. Déedéet. Ah, déedéet.
Leen ak gii nee na leen man de la ngeen jàppoon ni lu dëgër la, lii nga xamante bi ci ngeen moyoon yéen ba bëgg cee taxawal ab opposition.
Waaw.
Lii de benn waay moo ne ma lii suukaru koor la.
Waaw.
Te sunu groupe parlementaire ñoo ko joxe, ne tuddee nañ ko sax appui, waaye suukaru koor lañ ko tuddee. 20,000 yooyu mooy ndaataata lax ki Guy Marius ñeenal 20,000 100 000.
Sa Assane, sa xeetu reetaan yi lan la?
Ci la Badara Gadiaga doon wax naan ndekete ndaataat jouissance bi ñu nekkee.
Waaw. Walla naan Guy Marius wax na ko.
Naan dëggal nañu.
Waaw, léegi na ñëwaat ci lii.
Du ci wax de, doo ko déggaat Alaaji.
Waaw, moom noonu la, moom BFM du ko leeral, du leeral ay kii moom ginnaaw.
Doo ko déggaat. Dafay moom bu waxee lu du dëgg moom bu ñu ko weddee du ñëwaat.
Waaw, moom ci loolu la nekk, moom du leeral leen. Yaa ngi dégg? Léegi kon léegi nag ñu déglu, léegi nga xool léegi li Guy Marius Sagna ñëwoon di wax. Bi mu ñëwee di wax de, wan nañu ne Assemblée nationale bi yëf yi tegu na ci yoon.
Oui.
Wan nañu ne Assemblée nationale bi lu bari ni nit ñi interprété woon. Parce que lu ci bari tamit xam nga pareen saay nit bind. Léeg-léeg nit bind wax waxam, yow nga koy liir, mais na nga déggee yow la nga bëgg a dégg, la nga bëggoon a gis ci mbind mi, loolu nga dégg moom nga commentaire.
Mais baatu tabaski nag gars yi mënuñu koo xam. Baatu tabaski nee na waxu ko de.
Waaw, non, dama ne ñoom ñoo jël yëf yi.
Baatu tabaski bind na baatu tabaski de.
Man pareen saay Sénégal xam nga li ñu naan duñu sos, waaye dañuy yokk.
Ah, dañuy yokk.
Yaa ngi dégg?
Effectivement.
Maanaam da ngay jublu ci wax ji lii mu jëm ci son bu ma contre son bu lool la nga wax noonu tàmbalee baatu kii rek, man léegi sama xel yeggale na ko ci bu ma koy wax son bu may wax mbir mi, maanaam contre ga day feeñ. Te loolu bu ñëwee mën na la may wax mën naa gën a tàng sax la nga bind. Loolu mooy nettalikat yi li nga xam ne moom la ñu nettali, parce que def leen a défier ne leen li ma bind mi ngi ci page bi, fan laa tuddee lii ak lii ak lii, li ma wax yépp lii bokku ci.
Oui.
Li mu wax lenn rek moom mooy li nga xam ne moom la ci ñëwaat avance tabaski yi, te dégg nga na nga xam ne noonu la wax. Maanaam benn waaye moo ne ko lii avant appui bi avance tabaski la, assemblée joxewu ko, waaye sunu groupe parlementaire moo ko joxe.
Nga xam ne yoonu assemblée nekku ci.
Loolu mooy li nga xamante ni moom la wax. Ñu ne El Malick nga ca dara Guy Marius Sagna bu ñëwee
Après.
Waaw.
ci oto yi, bu ñëwee ci oto yi li nga xam ni moom la wax ni Guy Marius Sagna, xam nga keroog dama teg benn vidéo,
Vidéo waaw.
Guy Marius Sagna dafa défendre oto yi.
Parce que vidéo bi defe naa ni nit ñi ku dem seetaan ko 2STV di nga dégg li Guy Marius Sagna wax ci oto yi.
2STV.
Maanaam dafa wax ni moom dem na ci benn dëkk buñ ko woowoon. Bi mu fa demee waxtaan ak waa dëkk ba.
Waaw.
Ba mu waxtaanee ak waa dëkk ba, léegi usine bañ doon wax ne ko dañ laa soxla nga ñëw xool li nga xam ne moom nga wax, parce que dégg nañ ñi bind nga benn kii boo xamante ni bii gis nañ loo xam ne bind nga ko, léegi dañu bëgg yow nga ñëw xool ci. Nee na ba muy dem oto bi mënta dem ci rang-rang ba.
Waaw.
Boobu da doon expliquer oto bi, mu ne oto mënta dem, mujj gi dafa dugg ci oto, gars yi ne ko kaay dugg ci sunu oto yi.
Daal.
Mu ne te bu ko amoon lu ko gënal du dugg ci oto yooyu.
Waaw.
Parce que lan moo tax du dugg ci oto yooyu? Parce que waa dëkk ba nan la ñuy gisee mu dugg ci moom en tant que député mu war a lijjanti seen problème, dem di dugg ci oto yi ña nga xamante ne bi ñoo leen teg problème.
War a leen dimbali. Waaw.
Waaw.
Xam nga loolu layal na oto yi, mooy wane ni kon oto yi am na oto yoo xamante ni bii tey bu député bi bëggee liggéey liggéeyam mënta doxalee nen.
Yu baax la war a doon. Foofu
Kon donc foofu oto yi la layal. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu ñëwaatee waxee neneen damay jeexi jaaxa aussi tam, parce que mënuma la déglu barki Dembo Njaay nga layal oto yi. Moo tax pareen saay ndawa naan kuy lijjanti yaa ngi lëjal.
Yaa ngi la jël, dëgg la.
Comprendre nga? Parce que defe naa ni leneen li nga xam ne moom la joxe noonu Assane jox na léegi, te li ko Assane jox ni idée bu kii bu xalaat bu garaaw la.
Muy ban?
Waaw, parce que dafa maanaam li nga xam ni moom la Assane wax, parce que loolu dégluwuma ko ba mu yegg fa.
Loolu la wax de.
Mais Assane nee na jii da xaw ma nañ jënd 10 oto jox député yi kii.
10 oto, waaw. Casamance ñu yóbbu fa benn.
Dégg nga la li Assane wax noonu, maanaam yóbbu na ko ci ne léegi moom dafa bugguta nawloo kii, gis nga ko Assane fi mu dugal yëf yi. Dafa na waaw dafay jaxase at problème bi quoi, comprendre nga?
Assane daa bëgg jaxasaat problème bi rek. Waaye ne bëggul gaare kii gaare.
Waaw, buggut gaare kii gaare moo tax ñii ay kii lañ, buñ ñëwee gaare ma gaare loolu kii, dégg nga fa Assane yóbbu affaire bi.
Wutal leen ñu gurgurloo ñoom ñëpp dugg ci 10 oto yi.
Maanaam dafa am yeneen kii yoo xamante ni nekk, te tamit dafa war a xam ni li tax loolu munul ne, maanaam moom comme que dafa bañoon rek, comme que yoroon na otoom moom ba dem ba gis fu oto ba mënta dem, te député yi war a liggéeyal askan wi, war a dem ci ay bërëb.
War a dem foofu.
D'accord.
Du donc moom moo fa war a dem.
Baax na.
Mais balaa baax foofu nee
Kon donc loolu day dellu rek ci
Déet, foofu munoo
na bu dul loolu.
waaw.
Àndu si jëndum oto yi, maam dafa ànd si ñu leen di jox comme li leen Macky doon jox, li
Waaw.
wuy ma.
Macky defoon nee na baax na, waaye nañ wàññi 900 000 yi daa bari, mais ñu continuer di leen jox xaalis bi bañ leen a jëndal oto.
Waaw, wuy ma. Léegi wuy ma mesere.
Nee na ànd na si loolu.
Léegi mesere. Léegi léegi nag lu ñuy jëlee di jëlee di jëlee di buñ dee ba mënta ñàkk xaabaabal nañ ba ñëw 13 heures, waratuñu romb 13 heures.
Nee na ànd na si loolu. Dañ ko romb.
8. Dégg nga de?
Mais si am solo rek.
Jërëjëf.
Waaye nee na daal li Macky defoon moom mas na koo xeex de, li Macky defoon mas na koo aaye, te nee na tey fekk si na Macky.
Macha allah, jërëjëf. Modou Assane doy na.
Wër na Yàlla, nee na ànd na si ñu leen di jox paas bi, mais ñu wàññi paas
Maa ngi wax internet yi ku ci am ku ci xam xeeru 12 vitesse soo ko gisatee boo jaaree solution nga jox ma ko, ma koy teg fii.
bi. Huit daakaande ko.
Waaw, ma daakaar ni ko waa alaaj nag dafa mel ni sénégalais yi ñu ngi la commencé accompagner ci sa idée bi nga joxe. Ñoo ngay envoyé naa la benn set, jox naa ko Modou sax, defe naa su ma juumul.
Waaw. Ngay dóor rek.
Comme lii nga xam ne moom laa jox Modou, su dee disponible yow loolu ngay sàkku.
Mais ki ñuy dóor moom lu si yoonam monument yi yëpp.
Waaw. No ko dafa def maamam kooku ab warkat la woon ceeb ab dëkk.
Kooku ab monument la, ab warkat la. Gisoo lañ koy def faraj faraj.
Waaw, moo tax ñu koy warkat bu mag la.
Maanaam sa yow loolu ngay sàkku.
Waaw, loolu laay sàkku de.
Ah, ñu def ko ci maam ak keneen.
Nañ ko def, waaw, nañ ko def fii.
Keneen ku mën a doon.
Képp koo xam ne def nga ko fi rek, ñu ku def naka sudul noonu, maanaam ci réew mi, def réew mi, ku def réew mi nag lañ wax.
Ñu def la set ku def réew.
Waaw, koo xam ne ki réew mi nga amel yenn yi ñu def la ko.
Modou jàppandiwul ah.
Waaw, nga xamante ne bi dinañ rawaat.
Diouf. Waaw, jàppandiwul. Ay wala c'est bon. Léegi yow Alaaji, li ngay sàkku daal mooy lii nga xam ne ab internet moo ma ko yónnee te bari na ci nag. Am na ci ko xam sax maam mbay la teg ak sànni jamra, ñu ni waaw ni ñuy def jamraat war.
Mbokk yi, moo ngi noonu, ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax les patriotes. Comme ni ñu ko déggee, leeral yi nga xam ne député Guy Marius Sagna daan na koy amal, mooy que ne li xew fële sa Assemblée nationale, moom ñu ne dafa wax que ne nag wàllum suukar koor nañ ko fa doon joxalee si biir assemblée ba, tabaski geek yu ni mel daal. Moom Guy Marius Sagna, kàddoom yooyu nag mu mel nii dafa jàpp ne nit ñi dañ ko jël gisee ko nu leen neexe wala ñu waxe ko ni leen neexe. Moom nag ñëw na leeral kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko.
Nekk lu am solo. Dégg nañ ci di Sandiogou ak analyse bu am solo, jàngat bi nga xam ne def na ko si ba leeral. Mu mel ni am nañu kontaanoon, am nañu yàkkamti woon li Guy Marius Sagna wax ba ñu jëloon ko defoon ko li nga xam ne nag moo di ngànnaay ngir xeexe ko féewale Guy Marius Sagna ak mbokki députéem parti Pastef wala patriote yi. Nekk nag loo xam ne daal dafa mel ni ak échec la mujjee doon, comme ni ñu teewloo kii di Sandiogou, jàngat bu am solo bi nga xam ne def na ko si lu mën di xew. Moom sax moom Guy Marius Sagna ñëw na leeral li nga xam ne wax na ko, surtout digganteem ak ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye. Mel ni daal lu ñu bari jàppoon wala jëloon ay kàddoom waxe ko ni leen neexee, demeewul noonu mbiri. Mu nekk nag lu am solo. Mbokk yi, bala ñu jeexal, dañ koy jeexaleeg li nga xam ne nag moo xew fële sa Touba Mbacké. Mu nekk nag jéye ju doy waar, maanaam bâtiment boo xam ne daal daan na fay daanu ni mu amee woon fan yële. Mel ni daal tollantiku waan na ba ñett si ay doomu aadama daan nañ si ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag loo xam ne daal daal nay yéeme lool. Ñetti doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan si jamono bi ni ñuy wax ak yéen. Am na li nga xam ne tamit moo di ñaar ñoo xam ne am nañ si ay gaañu gaañu, waaye ñetti nit ñu ñàkk seen bakkan ak ñaar ñu am ay gaañu gaañu. Muy xayma bi nga xam ne daal bàyyeeku na si benn bâtiment boo xam ne troisième étage la daanu si Touba 28. Nekk lu doy waar nag. Li waral mu daanu nag xamaguñu ko si ay information yu ñu jot, waaye gouverneur bu Diourbel Ibrahima Fall ak maire bu Touba Abdoul Lahat Ka, ñoom daal nee nañ dinañ seeti xalifa général des Mourides ngir amal si ay waxtaan, leeral daal li nga xam ne mu ngi xew jamono bi, ana lan moo koy waral, mbokk yi.